Mbaa yéen a nga ca Cheikh Hadjibou Soumaré fëgg nañ ko contrôle judiciaire démb ginnaaw jàkkaarloo mag enquête kat yi. Bés bi le jour ne ñaari mbir la ñu ngàll ci kaw moom premier ministre bu Sénégal ba woon. Ma la ko wax de, Libération ne premier ministre bu Sénégal ba woon kay waxtu wi ci contrôle judiciaire dëgg la nekk, te fësal ay xibaar yu wérul ak diffamation daal lañ koy toppee. Lii yoo ko sóob waxtu wi daal ci patt bi. Le Regard ne moom Cheikh Hadjibou Soumaré kay mucc na ci mandat de dépôt bi ndax contrôle judiciaire lañ ko fëgg ginnaaw coowal 8 milliards yi nga xam moom Cheikh Hadjibou Soumaré la jibal ci biir réew mi. Laas ne jëwriñ gu ñu dénk wàllu finance bi ci Sénégal, Mamadou Moustapha Ba, ma ngi indi leeral dëgg ci tuuma yi nga xam ne Bougane Gueye Dany lal na ko ci kaw jëriñ gu ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi ak désenclavement ci Sénégal. Enquête ne muy Mamadou Moustapha Ba kay ak Mansour Faye, ñoom ñaar ñëpp ñoo dikk tontu njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany ginnaaw 98 milliards yi mu ne moo jib ci réew mi, te ne Mansour Faye daal da koo luubal. Mu ngi ñaaw de. Sud Quotidien ay mbir ngi ba tey daal ñuy xaar, waaye nag fura dal di xëddeen, muy parquet financier bi di amnistie bi ba ci accès à l'information. Lii lépp nga xam ne moom njiitu réew mi Macky Sall waxoon na ko ci réew mi Sénégal, waaye ba tey daal fura dal di xëddeen. Antoogul de, antoogul de. Ginnaaw waxtaan wu nu su mën ci réew mi di colloque international bu Ndakaaru, Alioune Tine ci Vox Populi ne maa ngi wàllu opposition bu Sénégal ak groupe Sénégal ngir ñoom ñëpp ñu ànd ak dal te ànd ak nabi. Alioune Tine ne mbasa mbasa, ndax li am ci réew mi daal mënta wéy déedéet. Njiital Africa Jom Center ci yëgle kaay bi ne ci li ñuy teg sunu gët bés bu nekk ci réew mi Sénégal mooy daal ay criminalisation jëm ci l'opposition bu Sénégal. Moom Alioune Tine yamu ca, ndaxte nee na problème troisième mandat daal war tam ci réew mi, ndax lépp constitution bu Sénégal daal réglé na ko. Alioune Tine ci gàttal ne ñaari mandat daal dafa doy ci Afrique ak li ko wër, ndaxte ñetteelu mandat daal warutu fi am déedéet. Walf Fadjri ne en tout cas pale ba daal mer nañu lool laa lay wax ni ginnaaw njàpp gi mel ne tullay male ci réew mi, manifestation yi nga xam ne gars yi dañ koy gàntal te Macky Sall ak i gaayam bëgg ñu mu ku leen critiquer, ndax ku leen critiquer rek ñu rëq sa ndigg wala boog ñu yóbbu la ci kaso bi. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Docteur Mbacke Dia ci Vox Populi di tontu Alioune Sarr, ndaxte moom waa ji nee na AFP amagul candidat ci élection présidentielle ñu dëgmal. Docteur Mbacke Dia ne Alioune Sarr ne dal te bàyyi yi mu nekkee waxtu wi waxtaanee gu nu mukk candidature ci biir parti AFP, te saa wu jotee daal ku nekk mën a samp sa ndënd, waaye li waru dëgg mooy Alioune Sarr dakal lu mu nekkee ci Sénégal. Le Quotidien en tout cas volontaire u ville Ndakaaru daal danoo mer, ndax gars yi démb sëriñ la ñu amal ngir ñaxtu dëgg laa lay wax ni, ndaxte ñoom seen sàkku tef dëgg mooy 2 ba 5 weer yi leen amoon ñu daal leen ko fay. Sur Quotidien ak L'As ni coowal Casamance léegi tey bu fay, ndax déggoo dëgg moom diggante état bu Sénégal. Yëglekaay bi ne benn pàcc rebelle ya ca Jakaay si fi nañu état bu Sénégal ngir wéen ngànnaay, waaye nag camp Salif Sadio ba tey fa ñu nekkoon daal jugoñ fa. Le Quotidien waa MFDC kay nee nañu noppi nañu léegi ngir wéen ngànnaay yi, jàmm sax dàkk ca Casamance. Waaye loolu mooy dëgg. Waay L'Observateur ne njiitu réew mi Macky Sall wax na téléphone ak Kais Saied mi président bu Tunisie ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, te moom président Macky Sall jël na engagement yu rëy ci doomi Sénégal ya fa nekk. Yëgle kaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, lu ëpp 170 doomi Sénégal ya fa nekk, ñoom ñëpp seen bëgg-bëgg mooy delluwaat fii ci Ndakaaru, capitale Sénégal, seen réew. Les Économies, Mamadou Mokhtar Ñangaan contrôle loolu ci impôt moom la gars yi julli toll ci 34 millions sunu koppar. Libération ne waa brigade de recherche kay benn mafia la ñu daaneel ci Kër Massar, te nag maire Kër Massar boo woon di Moustapha Mbengue daal ñu ko ci tudd, te moom waa ji waxtu mu ngi ci loxo yoon. Source ne maire bu Kër Massar kay di Moustapha Mbengue ma ngi indi leeral dëgg ci coow li nga xam ne moo jib ci Kër Massar benn par benn. Bés bi le jour def xët wu yaatu jagleel ko ñi nga xam ne seen borom kër dañoo génn àdduna, maanaam waxtu yu ñu nekk ci tënj. Yéelekaay bi ñu nettali ñuy dund benn par benn ci réew mi. Am na ci kenn koo xam ne nee na moom daa tënju te sax consommé wul mariage am. Keneen ba tey ci bés bi le jour ne moom nag tënju na ñaari yoon, li tax gaay naka da nga ay gaaf. Am na ci kenn koo xam ne moom nag nee na buy tëdd sol mukk yére, ndax day yaakaar ne guddi gu nekk borom këram mi nga xam ne génn àdduna mën na ñëwaat jël ko. Yëglekaay groupe immédiat bi yemu ca, ndaxte nee na mbir mu doy waar bi nag mu ngi nii, ndax gaay yi léegi dañuy topp gaa yi tënj te leen a ngi ngir màgg seen empreinte lañ fay wax dëgg mooy sumi naa fi samay dal. Lii tey la gaynde Sénégal yi takkaat seen dàll ginnaaw seen jàkkaarloo Gambie ci final CAN U20 bi ñu koy amalee ci Égypte. Yëglekaay bi ne jàkkaarloo Sénégal ak Gambie 17 heures la, maanaam 5 waxtu ci ngoon. L'Observateur ne gaynde Sénégal yi ginnaaw CAN bi ak CHAN bi ñu ngi teg suñu gët ci ñetteelu final bi tey ji ci CAN U20. Ñu bàkku jëm ci làmb ji ak sunu làmb. Yëglekaay bi ne ginnaaw ndam li nga xam ne Sa Thiès am na ko ci kaw Reug Reug, loolee ko ubbil porte VIP, ndax léegi moom Sa Thiès benn mbër mënu koo bañ ci arène nationale bu Sénégal. Benn waaye bu ñu naan Ida ba dañ ko rapatrier indi ko waat fii ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Moom waa ji nag la ñu fekk ak 273 sinébar, maanaam cocaïne, ak 62 grammes yamba. Mais da ngay seet loolu rek.